Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Seen mbokk Imam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko Ad-Diinu Nasiha. Di leen yónnee sunu nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku nekk ci yéen ku ñuy déglu, moo xam ci Sénégal nga ñuy déglu, moo xam bitim réew, ci àddina bi yëpp wërngal këpp. Te nuyoo boobu mënta gën a màgg, mënta gën a rafet, mënta gën a mat, mënta ëpp barke nuyoo lislaam, te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di baalu ak di leen baal ak di leen masawu coono, di ñaanal sunu bopp, di leen ñaanal tawfiq, di ko ñaanal seen njaboot, seen am di jàmm. Di sant sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy almustaan, lu mu def jàppandi mu antu, lu mu deful jàppandi du sotti. Di ko sant bu baax subhanahu wa taala, di ko gërëm bu baax a baax moom subhanahu wa taala bi nga xam ni moo ñu may wér ak tal ak as tuut ci xam-xamu lislaam boo xam ni ca la ñuy tibbee li nga xam ni moom la ñuy def cëslaay ngir laaye biir sunu bopp, lu jiitu ñu leen ni laaye biir ci lu yaakaar nañu ne borom bi subhanahu wa taala mën nañu cee defal tawfiq ba mu nekk njëriñ ci sunu dunduk àddina, ba ñu tëral sunu dund fii ci àddina ci ni ko sunu borom subhanahu wa taala gërëmee. Waaye sax ñu ngi rafet njot di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ginnaaw bi ñu tëralee sunu dund ca nam ko gërëmee, di ko ñaan mu nangul ñu suñu mbooleem jaamu Yàlla, suñu ibaadaat, di ko ñaan mu baal ñu sunu mbooleem ay bakkaar, ibada maqbula wa zanban maghfuran. Jaam bi lool rek lay séntu ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye di ko ñaan moom sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni la muy sëmbërtal ci seen kaw ci ay xéewal, ci lu feeñ ak lu nëbb, guddi ak bëccëg, ci ay man-man, ci ay am-am, ci ay xam-xam ak lu ci aju yépp. Ñu ngi ñaan sunu borom mu boole ñu ci jaam yi nga xam ne dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, waaye dañuy jëfandikoo xéewal yooyu ci lu mu gërëm moom subhanahu wa taala. Di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba bu musiba ñëwee dal ci sunu kaw wala ci sunu njaboot wala sunu alal yàqu ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel ci ay natt yoo xam ne du ñàkk ci dundu doomu aadama niñ ko alquran jàngale. Bu boobaa ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu taxawaay jullit, te du leneen lu dul sabrun jamil, muñ bu rafet. Te muñ bu rafet mooy bañ a saalit, bañ a yokkat, bañ a ñaaw njort ci borom subhanahu wa taala, bañ a am yaakaar bu tas ci moom ba muy yëkkati boobu nattu, boobu musiba. Yàlla nañu ko borom subhanahu wa taala defal. Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi continuer saa su ne di laay biir sunu bopp, di leen laay biir, di xirtal sunu bopp, di leen xirtal ci ñu wàccoo ak geste barrière yi, ndax doomu feebar bi nga xam ne mooy joxe Covid 19 bi nga xam ni ñëpp gis nañu jafe-jafe yi mu indil doomu aadama ci àdduna bi yëpp. Loolu dañ ci war a jëlee jàngat, parce que bu njëkk ba mbas dafa mës di am, waaye mën nga toog ba sa dund jeex doo dajeek mbas, wala mu am ci réew yoo xam ne dalay sori lool ba doo am xibaar bi. Waaye fi mu nekk ni luy xew ci àddina bi daanaka ñëpp koy déggandoo, tegandoor ci seen bët. Kon gis nañu ni mu faagaagale ay réew yu baree bari, ay bakkan yu bari rot fa, ñu am ay jafe-jafe yu bare bari ci seen koom ak yeneen ci seeni activité. Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne defal nañu tawfiq ak woyefal ba suñu réew yi lu mel ne Sénégal mu def ci tawfiq ba lañ ci doon séentu ci ay jafe-jafe daanaka lu ci bari egsiwul. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu sutura ak lutf ak lewet ak yërmande. Waaye terewul nag ñu fagaru rek te fegu, ndax lislaam moo ko jàngale. Xudu xidrakum la alquran wax, xadis tamit wax na ko. Mbas moom moytu rek la ci xadis jàngale, bañ a jege la ci xadis jàngale.
Kon nag nañ jël sunu matuwaay, li ki des ñu bàyyi koog borom bi subhanahu wa taala. Mu mel ni mbokk yi, nga gis ne fan yi dafa am coow loo xam ni jib na ci réew mi. Day nekk loo xam ni dañ ci fàttaliwaat sunu bopp, di leen fàttali jàngale lislaam. Ndax damay faral di wax ci samay waxtaan ne bokk na ci luy indi jafe-jafe ak tolof-tolof fii ci sunu réew Sénégal, mooy dañu bëgg am lislaamu sapeur pompier. Ngeen baal ma waxin bi, lislaamu sapeur pompier nag mooy nekk ci lu la neex, wax lu la neex, def lu la neex, tëral lu la neex, doxalee nu la neex, ba noppi nag lépp la ca lislaam doon bañ nga nekk ca, ba noppi nag bu safara tàkkee nga ne na lislaam ñëw fay ko. Loolu mooy lislaam sapeur pompier. Su ko defee moo tax sunu benn mbokk oustaz dafa am beneen mbokk oustaz bu defoon conférence, am waa ji koy laaj naan ko: waa man de damay faral di biddanti, léegi nag bu ma jógee fekk jant bi tiim na ma, nan lay def ak ñaar rakka fajar yi, ndax dama koy fay wala damay julli suba ba pare, nangam ak nangam yu mel noonu. Oustaz ba nekk fa di ko leeral masala bi. Beneen oustaz daal di jël kàddu daal ne waaw, masala moom dañ ciy tontu, waaye baax na it ñuy fàttali mbokk yi ne koo xam ni lu mel nii daf lay faral di dal, war nga gën a góorgóorlu it ci teel a tëdd, ndax teel a tëdd mooy tax nga mën a teel a jóg. Waaye bu fekkee heure bu la neex nga tëdd, biddanti nag ak di laajte masala yu mel nii day bari ci su dund. Ma rafetlu woon loolu oustaz boobu li mu wax, ndax loolu mooy daanaka sàggane yu bari yoo xam ni boo ko sàgganee la la ci war a fekk daf la cay fekk, nga ne nag lu ci lislaam wax. Su ko defee ngan war nañu gën a sàmmante ak loolu. Moo tax lépp lu ñu borom subhanahu wa taala sant daf ñoo jig, ndax borom bi du waxantu, te borom bi moo ñu bind, moo ñu gën a xam sunu bopp, te borom bi xakim la, maanaam ku xereñ la, ku sage la, amul lu mu santaane loo xam ni ci làmbatu la ko teg. Lu mu ñu sant rek ñu def ko moo gën, moo ñuy jig de. Lu mu ñu tere ñu bako moo ñuy jig. Te àddinaa ngi nii, gis nañu démb li xew ci lu ñu gis ci taarixu doomu aadama ak lu ñu alquran nettali ci ay xisas, ci ay dundu ay xeet yoo xam ni ba ñu lànkee bañ a def santaane borom bi la leen ca fekk, ak ñi nga xam ni ñoom bi nga xamee ni topp nañ santaane borom bi, sori ay tereem, xéewal yi leen ca fekk ci àddina ak leneen i xaar ci payru àddina yowmal qiyaama. Kon nag loolu dañ doon ubbi bunt boobu rek di wax ne kon nañu góorgóorlu rafetal nekkin bi, dundin bi, li ñuy wax ak li ñuy def, ñu fexe rek ba mu rafet. Ndax boo seetee ba seet sax loolu rek moo ñu indi ci kaw suuf, ci loolu la ñu borom bi di nattu. Gis nga alquran mi ngi naan borom bi subhanahu wa taala dafa bind dee ak dund ngir nattoo ñu jëf ju rafet. Koo xam ne yaa ngi ci jëf ju ñaaw na nga xam ni kon yaa ngi ci natt boo xam ne safaan la. Allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mu ne moom suñu borom moo bindun ak dee ngir nattu leen ba segg ci yéen ñi gën a rafet ay jëf. Fii nag mën nga ko yaatal rek dugal ci jëf ak wax, wax ak jëf, ñaar yooyu la nit am. Kon war nañ di rafetal kàddu yi ñuy génne ci sunu làmmiñ, war nañ di rafetal jëf yi, ndax kàddu gu rafet mooy egg ci borom subhanahu wa taala, jëf ju rafet moom la borom subhanahu wa taala di fay. Kon boo gisee alquran lim ci wax bari na, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Alquran nee na amul benn kàddu bu ngeen di génne lu dul am na ñaari malaaka yoo xam ni ñoo koy topp, kenn ki moo koy enregistré ci waxin, kenn ki moo koy bind. Kon dara du rëcc. Yéen bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Koo xam ni gëm nga borom bi subhanahu wa taala, gëm bis penc, mu ne na ngay wax lu baax wala nga noppi. Am ñeneen ñu ko firee ne na nga wax lu baax te noppi. Kon ak yeneen xadis yu dul jeex du xaaj yuy ñëw di ñu xirtal ci wax lu rafet, di ñu tiitloo ci wax lu ñaaw, luy yàq, luy tasaare sàppe yi, luy indi boddante, luy indi xeebante, luy indi ñàkk nawloo, luy indi fitna ci kër yi, ci pénc mi, ci réew mi, ci fu mën a doon.
Loolu moo tax gis nga Alquran sax di wax wa ida qultum fa'dilu walaw kaana za qurba, bu ngeen di wax na ngeen ko teg ci njub, na nekk wax bu mandu, donte woon sax seeni mbokk la. Bi maanaa bëgg jàppale say mbokk, bëgg ràccal say mbokk, ngeen baal ñu waxin bi, sa waaso ak yu mel noonu, bu mu tax nga wax lu dul dëgg, bu mu tax nga wax lu yàq, bu mu tax nga wax loo xam ne mànduwul. Loolu moo tax fan yi nga gis sunu benn mbokk boo xam ne yëkkati na ay kàddu yoo xam ni neexul a dégg. Dañ koy nangul nag njuumte, ndax doomu aadama day juum, te ku yëkkati kàddu rek njuumte mën na la cee fekk. Mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni am na ñoo xam ni nañ ko déggee neexu leen, ndax dafa dem ba wax ba tudd mbiru jëfandikoo ay jaasi, kon ay ngànnaay, ngir ne war nañ koo jàppale président mu war a mën a sax toogaat defaat troisième mandat. Ñu sax duñu dugg ci wàllu politique boobu, wante waxin bi ci boppam moo xawut a jub, waxin bi moo xawut a jub ba ñu bari déggee ko ci anam boo xam ne daal rafetlu wuñ ko. Te dëgg la, ndax moom ci boppam bañ ko joxaatee kàddu lam ca teg dafa xaw a doy waar, ndax dafa wax ne wax naa loolu waaye dañu déggul wax bi, ndax li ma wax ñi ma bokkal waasoo, bokk ak ñoom xeet ak làkk, ñoom xam nañ li ma wax, ñeneen ñi noo ko dul xam. Njuumte kon ñëwaat na foofu, ndax koo xam ni rawatina dafa bokk ci ndawul penc mi, ñu koy wax député parlementaire, nga nekk assemblée nationale, nga xam ni kon kaddu réew mi nga yor, yoroo rek kaddu benn gox wala benn waaso wala benn parti wala kaddu président bi, réew mi yëpp nga nekkal ci assemblée nationale. Da nga war di fa taxawee lépp luy njëriñ ci réew mi, taxaw fa di dàq di xeex lépp loo xam ni mën na indi njaaxum ci réew mi. Kon boo demee ba ne li ma wax ni ñi ma bokkal waaso wala ñi ma bokkal gox ak làkk ñoom dégg nañ li ma wax, ñoom du leen jaaxal, waaye yéen ñi ma bokkulul gox wala waaso wala làkk yéen a ko dul mën a dégg, loolu njuumte la, njuumte la. Kon wax ja neexul woon dégg, waaye tamit nam ko firee wala li tubaab di wax ne la mu wax ne moom lay défendre boppam pour justifier li mu wax, loolu tamit njuumte feeñaat na ci. Kon nag su ko defee mbokk boobu ñu koy ñaan mu dellu ci sagoom. Wax dëgg Yàlla su ko mënee day li gënoon rafet muy mu génnee bataaxal, communiqué wala lu mën a doon, wax ne mi ngi jéggalu ci wax boobu, donte woon sax jublu ci woon fitna, waaye bu fekkee nit ñi noonu lañ ko déggee ba am ci tiitaange, loolu rek doy na ngir jéggalu ci askan bi yëpp, rawatina koo xam ne da ngaa yore baatu askan bi yëpp ci assemblée nationale. Kon nag lépp lu jëm ci ay waaso, lépp lu jëm ci ay gox, lépp lu jëm ci diine bi laa bokk, xalaatin bi laa am, waaso bi laa bokk, làkk bi laay làkk, lu fi tàkk ci àddina bi daanaka ci yu mel noonu la jaaree. Ba gis nañ bu yàggu Rwanda li fa xew ndeysaan, lu doy waar, waaye itam xew na ci yeneen réew, te it amul benn réew boo xam dana ci mucc bu ñu bàyyee yu mel noonu ñu ko fay wax di ko fa jëmbat, te nit ñi teeluñ jóg jëlee fa loolu. Kon nag mbokk boobu ñu ngi koy balu àq, di ko bal àq, di ko wax daal lépp loo xam ni gis na ni war na ko mën a def ba lii daal sedd, ba mu wan nit ñi rëccu na te jublu ci benn fitna. Ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu dimbali ko ci boobu taxawaay, di ñaan tamit askan bi yëpp ñu nangul ko njuumte, nangul ko ngànt, te ñu jàppalante ci lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.